Benn waxtu jot sënkam, mbokk yi rafetlu ànd bekk suñuy programme ci ITV, dal leen jàmm ci jotaayu njoloor si. Mbasum coronavirus ba mu duggee ci réewuk Sénégal ba ndëgëni si, lu toll nag ci 136 liggéeykat yoo ne yu ne ci kër docteur, ñoom nag jot nañoo amee bile feebar coronavirus. Tolluwaay bi ci bésub tey, limu doomi aadama yi nga xamante ne génn nañ ci àdduna dem na ba yegg ci 47 ci réewuk Sénégal, ci xayma gi ñuy amal ci gaaw tey nag, ci test ga ñu jot a amal ci 1166 doomi aadama, 94 ñoo ci daal di génn amee doomu jàngoro ji. Bokk na si nag ñeenti cas importé, maanaam ñu bawoo ca biti réew, ak ñetti cas communautaire, ay doomi aadama yu xamul fa ñu jotee ci bile feebar. Ci jamono jooju itam daañu dem ca Nduxura Pël, moom nag askan nga fay yeewoo léegi tey ñu jot ci ndox mi nga xamante ne ci ay jamono ab doom ju góor la woon ca gox ba. 17 milliards wala bokk 17 millions ci suñuy koppar la waa commune bu Yène daal di dugal ci liggéey mi ngir nag teggi boobule askan jafe-jafe ga ñu doon jànkonteel ñeel ci jot ndox mu sell gi. Ponk gu mujj gi daañu ànd ak Assane Top ci jotaay gi, mu dellusiwaat ci li gën a fës ci xëtu yëglekaay yi ci gaaw tey, 6 fan ci weeru juin atum 2020. Mbokki, bisimila ci jotaayu njolloor si. Ñaari doomi aadama ñoo génn démb àdduna ndax coronavirus ci réewu ko Sénégal, yóbbu nag lim bi nga xamante ne ñoo daal di ñàkk seen bakken ci Sénégal ci feebar bile di coronavirus ci 47 doomi aadama. Ci bésub tey nag, xayma ga ñuy amal ci tolluwaayu feebar bi ci 1166 test ga ñu jot a amal, 94 ñoo ci daal di génn amee coronavirus, ñeenti cas communautaire, ñetti cas communautaire, maanaam ay doomi aadama yu xamul fa ñu jotee ci bile feebar, ñeent nag doon ay cas importé jóge ca biti réew. Ñu xam ne itam ne ci bésub tey 236 doomi aadama génn nañu ci bile feebar, maanaam wér nañu, di kàdduk docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale bu santé, ñu teewlu ko.
Ci 1166 test yi nga xamante ne def nañ ko, 94 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 87 mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax contact, mooy maanaam ñi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi, fajukaay yi ñoo leen di topp te leen di saytu. Am nañu ñeenti cas nag li ñuy wax cas importé, mooy ñu ngi dugg si fii ci réew mi, jàll ci aéroport bi ñuy wax aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ñetti cas ñoom la ñuy wax ne ay cas communautaire lañ, te tey jii ñu ngi leen di gis ci Dakar Plateau. Fii ci Dakar am na benn, fee ca Touba am nañu ñaar. 136 ci ñi nga xamante ne feebar nañu, bi ñu leen saytoo seen yaram anatul ak doomu jàngoro ji, wër nañu. 18 cas grave nag am nañ ko ci suñu bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service réanimation yi nekk ci biir l'hôpital yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci l'hôpital yi, fi ñu leen di fajee, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan.
Ci xayma ga ñuy amal bés bu jot tey nag, docteur Abdoulaye Bousso, moom nag mooy directeur bu opération urgence ak sanitaire, daal dina yëkkati ay kàddu. Xam ne itam ne bi doomu jàngoro bi di coronavirus duggee ci réew ko Sénégal ci 2 fan ci weeruk mars atum 2020 ba ndëgëni si, kon lu toll ci 136 doomi aadama yoo xamante ne ay liggéeykat lañu nekk ci kër docteur, ñoom nag feebar bi jot na leen a laal. Docteur Abdoulaye Bousso moom itam ñu daal di koy teewlu.
Ci wàllu ñi nga xam ne ñoo am feebar bi, bu ñu xoolee ci ñu ngi wax cas communautaire, def naa Sénégal léegi ñëpp xam nañ luy cas communautaire. Bu ñu jàppee ci 100, 10 yi ñooy ay cas communautaire. Cas yi nga xam ne ñoo jógee bitim réew nag, loolu aussi ba léegi situation bi stable na, même si dégg nañ fan yi, en tout cas dégg am nañ ay cas yoo xam ne jóge nañ bitim réew dugg ci dëkk bi.
Ñi nga xam ne ay contact lañ mooy ñi nga xam ne dañu taqaloon ak ñi nga xam ne dañu am jàngoro bi feebar. Ñooñu bu ñu jëlee 100 bu ne 87 ñoo ko ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ testé positif. Ci wàllu gox yi, ci weer bi ñu génn ñu ngi woon ci 51 gox ci région yi. Léegi région yëpp am nañu ay cas. Ci wàllu góor ak jigéen yi nga xam ne laal na leen nag, góor yi ñoo ëpp tuuti, parce que boo jëlee 100 bu ne 55 yi ay góor lañu. Ci wàllu waa kër docteur yi, ñi liggéey kër docteur, donc loolu aussi am na solo, parce que gis nañu ñu ngi koy wax ci médias yi que laal na leen mbas bi, te jàpp nañ ni fi mu nekk nii am nañu 136 yoo xam ne am nañu feebar bi su suñu wàll ñi liggéey kër docteur. Donc ci loolu ñëpp la laal, personnel docteur yi médical bi, personnel paramédical, infirmier yeeg sage-femme yi ak personnel administratif yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ci l'hôpital bi.
Feebar bi di coronavirus nga xam ne nag jamono ji dajal na gox yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réewuk Sénégal, 14 yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci réew mi. Ca commune bu Fimela, maire ba nag moom ma ngay xamle ne commune ba nag noppi na ngir daal di jàmmaarloo wala boo ko moytandiku lépp loo xam ne jëm na ci bile feebar di coronavirus, waaye rawatina ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon waajal ubbiteb l'école 2 fan ci weeru juin atum 2020 te ñu dàkkandiko ba jëmmi jamono. Karim Sène, maire bu Fimela, xamle ne 2000 ci ay masque jamono ji nag noppi na ngir ñu daal di koy jagleel ñi nga xamante ne ñoo di askan wa ñu mën a fàggandiku ci coronavirus, feebar bi lëmbee àdduna wërngal këpp. Karim Sène, ñu teewlu ko ci micro Aliou Kane.
École waroon na ubbi le 2 ba muy ubbi aussi. Avant muy ubbi, waxtaan nañ ak inspecteur, mu jox ñu li nga xam ne moom moo war ci commune bi, ñu pomper école yi yëpp pour que benn jafe-jafe duñ ko am. Loolu yëpp def nañ ko. Def nañ école yi nga xam ne moo nekk sama commune yëpp. Kit lave-mains yi ñu ngi ñu waxoon ne déjà 51 lépp laa def ba mu mot. Masques yi li ñu waxoon, joxe nañ ay masques ba dese gàpp 2000 masques yoo xamante ni dañ ko denc pour que en cas bu ñu démarré, bu amee problème, ñu joxe leen ko. État bi joxe na ay masques, mais ñun aussi li ñu état bi laajoon pour ay li ñu jox diagnostiquoon pour ay masques yëpp def nañ ko.
Gannaaw commune bu Fimela, commune bu Yène ñoom itam jot nañoo am ndimbal boo xamante ne mi ngi bawoo ci Fédération sénégalaise bu football. Lépp nag ñu daal di taxawu askan nga fay yeewoo ñu mën a fàggandiku ci bile feebar ji coronavirus. Ab ay loo, maanaam ay jumtukaay yu bëri daal nañ ko jagleel askan wa, bokk na ci ay masque ak loo xamante ne askan ba fa yeewoo mu nees nañ ka dundee. Lépp nag Fédération sénégalaise bu football soob loo xam ci xeex bi nga xamante ne sumb nañ ko ngir jëlee fii lii di doomu jàngoro bi di coronavirus. Njiit la Augustin Senghor lañ ciy teewlu.
Jafe jamono mbas mi, ñu indi lu mu néew néew as tuut bi nga xam ne moom la ñu mën pour jàppale askan bi ci li nga xam ne mooy xeex mbas mi. Nga ñuy respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi, moo tax ñu indi ay masques ci lu toll ci 2000 masques, mais aussi ak ay dund pour mën ko jébbal mairie bi pour mu tasaare ko ci population yi, ci askan bi. Bokk ci Tubaab Jalaaw yéen dañ koy gën a saxal ci tabax yeneen matukaay mu jëm ci centre, maanaam centre d'hébergement hôtel fédéral bi nga xam ne mooy ëllëg dalal équipe A bi. Loolu la ñu bëgg, comme ça équipe A bi su waxam saa ñu amatee ay match yu takku ñu ñëw fi. Xëj na am naa yaakaar bu ñu fi ñëwee, xëj na coupe bi ñuy séntu dina ñëw. Seen stade bi, yéen ngi wax projet bi ak Ibrahima Niang, lu ñu si mën jàppa dinañ ko def ci zahir ak baatin, muy ci taxaw ci wàllu conseil, mais aussi pourquoi pas suñu ko Yàlla may ci dugal suñu loxo ci li nga xam ne mooy budget bi pour tabax seen tribune yi ci seen stade bi fii. Loolu Yàlla mën nañu ko mëtali donc.
Xam ngeen ko, ëllëg ci dibeer gi la ñu fas yéene tàmbaliwaat dem ak dikk ci diggante ay gox. Kon li nga xamante ne nag ñoo di dawalkatu woto yi, chauffeur yi nag mën a tàmbaliwaat nag di dem ak dikk ci dem diggante gox yi, gannaaw nag ba ñu ko dakkale woon ngir moytandiku wàllante gi jëm ci feebar bi di coronavirus. Jorit bi nga xamante ne nag moom la ñu denk wàllu mu dem ak dikk ci réewuk Sénégal, maître Omar Youm, daal di nay dalloo lu toll ci 100 000 ci ay masque nag bawoo ci naataango.
Bi nga xamante ne moom moo yore développement industriel, lépp nag ñu fas yéene ko jagleel ñi di chauffeur si ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëfandikoo woto yi. Maître Omar Youm, ñu teewlu ko ci micro Babacar Seck.
Te ku wax reprendre activité économique, da ngay xam ne dañuy reprendre compte activité transport, parce que transport dafay accompagner activité économique et sociale. Moo tax ñu ñëw tey fii ci di recevoir lot bi nga xam ne lot masque la, 100 000 masques yu ñu ministère du Développement industriel jox dans le cadre de son programme de 10 millions de masques, xam ne dañu koy jël jox ko acteur u transport. Lii nag dafay yombal bu baax reprise bi, parce que reprise bi dañ ko bëgg a def reprise boo xam ne reprise sérénité, mais reprise aussi respecter protocole sanitaire, maanaam distanciation physique yi, mais aussi les barrières, les gestes barrières. Te masque ci gestes barrières yi la bokk bu am solo. Donc loolu moo tax vraiment ñu ngi koy remercier. Xam na lan mooy développement industriel. Industrie dafa war a anticiper sur les besoins économiques et sociaux. Anticipation boobu moo tax tey bi ñuy waaj a ubbi école, mu joxe 300 000 masques ci ministère de l'Éducation nationale. Bi ñuy waaj a ne dañuy ubbi mosquée yi, mu joxe 500 000 masques ministère de l'Intérieur. Tey xaarul, daf ñu woo rek na ma comme dégg naa yéen a ngi ubbi, àjjuma ñëwal ma jox la, comme ça dimanche kuy dem ci gare routière, kuy liggéey ci oto boo xam ne transport interurbain nga, di nga mën a am masque, parce que masque bi dafa nekk élément bu indispensable ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex jàngoro.
Ñu jël yoon bi wutali ca bët saalumu réewuk Sénégal, ca Ziguinchor, ak joriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi, Cheikh Omar Anne, moom mi nga xamante ne amaloon na fa ab tukkib nemmeeku ca université Assane Seck bu Ziguinchor, dem xool tolluwaayu liggéey bi nga xamante ne sumb nañ ko fa. Am nay kàddu yu ñu fa yëmu fa jot a yëkkati, moom Cheikh Omar Anne, ñu teewlu ko ak Assane Ba.
Wax nañu fi ne ñoom pour ñu bëgg a jàngaat, il faut ñu jàppale leen pare seeni chantier. Étudiants yi ñoo insisté nañ ci ak parti bi. Ma ne leen loolu ñun gouvernement bi engagé wu na dina leen accompagner, fexe ba fii ak at bii di taxaw balaa moo jeex chantier yi ñu pare ko. Mais nañu gis ne gouvernement bi def nay effort bañ fi orienté 3400 yi, parce que 3400 yi dañu mënuñu wax ne 3400 lañ leen yokkal. Non, bu ñu mën nañu wax 1000 à 1400 lañ leen yokkal. Mais bañ leen yokkalee loolu, yokkal nañ leen seen budget 500 millions. Mais tabaxal nañ leen ñetti amphithéâtre yu nga xam ne ñoom dañ doon wax chapiteau lañ, mais tey ñoom nee nañu du chapiteau, ay amphithéâtre la yu moderne yu nga xam ne mën nañu jàpp ne ci yi gën a baax ci Sénégal la am. Tabaxal nañ leen benn bu 500 places ak ñaar yu 300 places.
Matar Sylla, moom mi fi newoon ci ay jamono directeur général bu rajo télévision bu Sénégal, mi ngi woon démb ca daluwaayu Media Invest, daal di amal nemmeeku ci ITV, i rajo ak site bi di emedia.sn. Moom Matar Sylla daal dina yëkkati ay kàddu itam jagleel ko nag taxawaay ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi, waaye itam lu jëm ci wàllu média, jëm rek ci sensibilisation bi, maanaam yee ba muy yee askanu Sénégal ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci jamono ya mbas, rawatina mbasum coronavirus, waaye itam taxawaay bi nga xamante ne média war na ko am ci lu jëmale kanam réew. Matar Sylla, ñu teewlu ko.
Parce que su ko ne def nañ leen vraiment médias yi am moyens yi, ñu jox leen jumtukaay yu mat sëkk, accompagner leen pour ñu mun di employer ay jeunes, pour ñu mun di def ay contenu, maanaam programme yoo xam ni population yi bëgg nañ ko, mu ngi dem ci kii population yi. Gis naa seen émission yi nga def ci Covid yeeg yooyu yëpp, loolu yëpp suñ ko defee, mais dina tax affaire yu bari si mun changer. Tey suñu defee campagne de sensibilisation, mesure kii nag, bu leen jegante, bu leen defante li, bu leen defante lele. Man dama dindi sama masque pour interview bi, te moom mu ngi ne plus d'un mètre rek, man yéen yaa ngeen sol seen masque. Mais mooy wane ne jumtukaayu xarale yi suñ fi nekkoon tamit, ñu bari loolu duñ ko mun def. Doo wër kër gu nekk jël sa tama di naan génn génneen def leen di def leen nale. Donc vraiment il faut ñu médias yi ñu vraiment ñu reconsidérer ko, non seulement Sénégal mais Afrique de manière générale. Su ñuy def plan de développement di wax émergence, maanaam yokkute, yokkute day commencer tamit ci médias yi.
Ñu dem ca commune bu Sandiara, foofu itam la ñu fay waxtaanee di nemmeeku bi nga xamante ne njiital PUDC jot na ko amal ca bërëb ba. Lépp nag xool li nga xamante ne moo di tolluwaayu branchement jëm ci wàllum courant gi nga xamante ne nag sumb nañ ko ci yooyu le gox, bokk nag ci li nga xamante ne moo di PUDC. Waaye itam muñ ko amal ci teewaayu suñu correspondant ca gox yooyee, rawatina ca Mbuur, Aliou Kane.
Visite bi nga xamante ne Directeur bu programme d'urgence de développement communautaire def na ko ci goxu Sandiara. Li ko lal rek mooy xool ci yan anam la ñuy amalee benn projet bi nga xamante ne bi daal tabax ay forage moo ko tax a jug ci agropole bu Sandiara.
Liñ ci jublu woon mooy seet zone agropole boobu nga xam ne état bi moo ko créé, naka la ñuy fexe ba foofu am ndox, fekk am mu am aussi parc de vaccination, am château d'eau ak forage. Loolu da cee baax trop parce que zone boobu li tax état bi créé ko, fexe daal ba nit ñi kenn dootul jéggaani liggéey, kenn dootul dem Dakar di liggéey ci ay tool wala ci liggéey ay usines yu mel noonu. Loolu zone lu ko tax a jóg mooy produire ay meew, produire ay légumes, produire lépp loo xam ne doomu aadama da koy soxla. Suñ ko produire pare, maintenant ñu indi ko fii ci zone industrielle yi pour ñu mën ko transformer. Projet boobu nag, président de la République ci boppam ak gouvernement am ñoo ko créé par décret. Mu nekk l'agropole intercommunal de Sandiara, Malicounda et Nguéniène, nekk en même temps une zone économique spéciale. Lu toll 5000 emploi nañ ko fa créé.
Ki nga xamante ni ki nag moom moo jiite commune bu Sandiara wax na solo si nga xamante ne agropole bi le am na ko, mooy première intercommunalité agricole bi nga xamante ne bi am na si réewum Sénégal, te nekk na zone économique spéciale bi nga xamante ne président Macky Sall fullaal na ko bu baax a baax. Déplacement bi nga xamante ne nag directeur bu PUDC amal na ko ci gox bii di Sandiara, am na leneen li ko lal.
PUDC dañoo defal lu rëy parce que dañu indi à Sandiara courant bu doy, lu tolloog 300 poteaux. Dëkk fépp foo xam ne mënoon na am courant rek, tey am na courant. Li des mooy quelques quartiers. Ñaareel bi mooy aussi seet ndax kii bi courant bi réception nañ ko wala réception wuñ ko. Loolu aussi c'est réglé, tey courant mu ngi tàkk.
Directeur général bu PUDC moom wone na ne kontaan na bu baax a baax ci liggéey yi nga xamante ne service am yi def nañ ko ci gox bi le. Rax ci dolli jaajëfal na it maire bu Sandiara ci ambition bi mu am ngir def zone bi mu doon benn gox bu suqaliku ci wàllu koom-koom.
Aliou Kane, ci jamono jooju nag, askan bi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ca Nduxura Pël, te léegi tey ñu daal di gis saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ doon jànkonteel ngir daal di jox, daal di jot ci ni mu waree ci li nga xamante ne moo di ndox mi. Ñoom nag ci ay jamono ndox doonoon fa ab doom ju góor, waaye nag léegi tey ñu daal di cee gis saafara, ndax commune bu Yène daal nay génnee lu toll nag ci 17 million ci suñuy koppar ngir daal di nag saafara seeni ay jafe-jafe. Askan nga fay yeewoo nag daal di cey gis li nga xamante ne ab mbégte la. Ñu dellusiwaat ci ak Babacar Seck.
Ci diir bu néew, askanu Nduxura Pël dinañ fàtte ni ndox mas naa ñàkk ci seen gox. Commune bu Yène génn lu ci toll ni 17 millions ngir ñu mën a branché waa dëkk ba ci réseau de distribution bi.
Pour ku xam Nduxura xam ne dëkku sàmm la. Waaw, bu fekkee dañu jël dëkk yi nekk ci biir commune mu di 10 yi, maanaam fii la ñuy gis li gën a bari ci ay ak jur, ñoom ak ñaay xay. Donc bu ñu régler problème mu ndox, non seulement nit ñi dinañ am ndox mu ñu naan, dinañ am ndox mu ñu togg ak mu ñu sangoo, mais jur gi dana am ndox mu mu naane.
Ci jàppale usine bi di Africa Fit, école ba dinañ fa yeggale ndox mi ak ay robinet mbedd yéen fas yéene samp ci dëkk ba.
La ñu ñaan suñu partenaire mu di directeur Africa Feed na 7 millions yoo xamante ne moom jël na ko dolli ko si 17 millions yi ñu defoon pour que ñu mën a yeggali non seulement ndox mi 1 kilomètre bi yegg, mais dérivation mën a yegg ba ñu mën def ay borne fontaine si quartier yi gën a sori donc.
Coow lu yàgg di ndax Nduxura Yène wala Diamniadio la bokk jib na fa. Ci kàddu Omar Yugo Sow di conseil départemental, mbir mi amul lu ci lëndëm ndax dafa leer nañ.
La frontière.
Frontière bi diggante Yène ak Diamniadio dafa leer te ñëpp xam nañu ko. Tali Yène bi moo taxale ñaari communes yi. Ñi nekk wàllu sow bokk Diamniadio, ñi féete penku Yène leen bokk.
Sont de la commune de Yène.
Ci kàddu waa mairie bu Yène, ndox mi dina walangaan ci Nduxura Pël ci diir bu gàtt.
Babacar Seck, foofee sax la ñuy daal di jaaree dem xool la xew ca biti réew. Benn ponk la tolluwaayu doomu jàngoro bi di coronavirus ci àdduna wërngal këpp. Ci gaaw tey nag yemook 6 fan ci weeru juin atum 2020, ñu daal di xamle nag lu toll ci 6 millions yi doomi aadama wala boog lu ko ëpp ñu ngi dund ak bile feebar di coronavirus. 400,000 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakken. Amérique latine doon nag fi nga xamante ne foofee la ñuy gën a nemmeeku Doomu jàngoro bi nag jamono ji, gannaaw nag Asie, Europe ak Amérique, Brésil nag moom nag li mu doomi aadama yi nga xamante ne ñu ngi fay loru ndax coronavirus mi ngi xël di yokku. Brésil dem sax ba doon ñetteelu réew bi nga xamante ne moom moo gën a ñàkki ay doomi aadama ndax coronavirus ci gaawate. Ci xayma 1358 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakken. Ñu nemmeeku itam ne Afrique ñu ngi gis ne doomu jàngoro bi di coronavirus mi ngi xël di fi laal yi doomi aadama, ndax 163 000 lu ko ëpp sax ñoom ñoo dund ak bile feebar. 4611 ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. Ci jamono ji nga xamante ne nag ay réew nag ñu ngi ubbiwaati seen i l'école, di fexe nag xool naka la ñoo mën a def ba dund ak bile feebar, waaye nag di ko moytandiku. Ay réew yu mel ni Niger, Mali, Burkina Faso, ñoom nag ñu ngay fexe ubbiwaat l'école yi ngir rek ñi nga xamante ne ñoo di ndaw ñi daal di jàngiwaat. Waaye Afrique du Sud ñoom nag dàkkandi nañu waat seen ubbite l'école, ndax xam ngeen ko, Afrique du Sud mooy réew mi nga xamante ne moo gën a loru ndax coronavirus ci dendo Afrique. Ba tey ci jotaay gi, ponk gu mujj gi, dañuy ànd ak Assane Top ci li yéenekaay yi xëy fësal tey.
Sénégal di gën di bàyyeeku ci wàllu mbas mi ak lépp lu ay dogal yi mu jëloon daal di koy noyalaat. Le Soleil yéeni kaay ne mangoog nag yoon waa ngay doog a feeñ ngir rek Covid 19 bi daal di yokku ci anam gu jéggi dayo lool. Ak it nag lam ca bëral ne ay xibaar toll na ci 30 doom aadama ci diirub benn fan rek yokk nañu ci limu ñu yor woppi coronavirus ji ci réewum Sénégal. Vox Populi ne bàyyi gi ku nekk def la la neex ak matuwaay yi ñu tegoon ngir rek dékku coronavirus bi ñu daal di cee deltu gannaaw. Loole mooy li am réewum Sénégal, capital ba di Ndakaaru nag fa la gën a yéesee, ndax nag lu aju ci wàllu ko takk masque yi sax loole dañ ko daal di soofantal. Waa Dakar nu leen neex la ñu nekkee ci mbedd yi ak it nag wàllu dem bekk dikk bi nga xamante ne ñëpp ko bokk moom, nit ñaa ngay wéy di tàncalantoo rek, sàmmante wu ñoo ko lenn loo xamante ni teg nañ ko ci wàllu ko mesure barrière yi ngir mën a fegu ci jile wopp ba am ak wér gi yaram. Laas yéeni kay ne maa la cee dollil ne mi la mbas moom bu ñu waxantee dëgg rek awagul yoonu jógee ci milem réew di Sénégal ak ñaari bakkan yeneen yu mu ne far na leen 130 doomu aadama yu ko amaat yees, 30 yëpp nekk ay cas communautaire. Tax di journal bi tënk ci xatamu njëkk ne Covid 19 kay am na sagom bu ko taajee ci milem réew di Sénégal ngir mu wéy di fi def ay lorange. Wàllante bu gaaw bi ci mbas mi di Covid 19 doon na lu yitteel Les Échos yi ni kay ak it nag deltu gannaaw gi ci matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jëloon na ko lu bari mu daal di koy noyal. Loole nag moo jur ay bakkan yuy rot ak limub way tawat yi nga xamante ne ñi ngay gën di yokku. Ñaar yeneen ci ay doom aadama dolleeku ci tamit 98 doom aadama ci Ndakaaru daal nañuy yokku yóbbu limb ci 134 yu ko am niki démb, dolleeku ci 30 cas communautaire. Ak la xew ci ba saalumuk réew mi doon Ziguinchor, 15 doom aadama dooni way tawat yu yor woppi coronavirus ji, ñu ci bari ay jàngalekat lañu ak ñi nga xamante ne dañoo ànd ak wér di xel, ñi bàyyi leen ci mbedd mi ñiy jaaba jongi kem ni mu leen neexee. Enquête yi ni kay daal di moomele boppam wàllu ko xeex bi nga xamante ni jëloon nañu ko ci Covid 19 bi ak it nag takkuteef gu mat sëkk gi nga xamante ni wane woon nañu ko ci diggante askan wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër docteur. Waa kër docteur googee le journal bi ne am na luy ñuul ci soow mi, ndax it nag doonoon na ku ñu ràññee lool moom professeur Seydi ca lam doon def ak dindi ngir sottal xeex bi nga xam ne tëral nañ ko ci mbas mi ba man koo daan. Yi ni kaay gi ne keroog ba mu bàyyi koo diwaanu ko Ziguinchor ak lam fa yëkkati ci ay kàddu ba ci suñu jonni Yàlla tey fa la jàmmam dal di jeexee. Yi ni kaay gi ne doon na ku ñu gannaawel, amul dara lu ñu def ak dindi ba soxla ci ab xalaatam. Moo ne day ay xalaat bu ñuy weesloo war naa mën a jur jàmm ci fànn gu mu mën di doon, rawatina goog lomb ji ak sunu lomb. Yu ni kaay Mbagnick Ndiaye, jëwriñ ji fi dénkoon wàllu ko tàggat yaram ci ay jamono, moo xëy rek daal di àddu ca loolee ak coow li lëmbee mbirum làmb ji am Alioune Sarr jàppal Alioune Sarr bàyyil Alioune Sarr. Loole nag moom daal na fay wax ji ne képp ku jàpp ne kii di Alioune Sarr ay wax moo ko fiy jëlee rek nax nga sa bopp. Moom sax li koy jëlee ci bopp CNG ajuwul ci coobare boppam, ndax it nag dañ ko fa daal di tabb ci anam gu dëppook yoon. Ak it nag kii di Alioune Sarr bu ñu waxantee dëgg liggéeyam ci làmb ji naatable amu ci, mooy ki nga xamante ne raxas na géewub làmb ji am fu mu ko jëlee te fi mu ko andi ci ay ngëneel ak yokkute ñëpp teg nañ ci seen bët.
Assane Top, 24 simili bootu ci benn waxtu yemoo ko waxtu ga ñuy yëkkatee jotaayu njolloor si. Amoon mbégte dégte leen xibaar yi. Xibaar yi di dellusiwaat bu 6 waxtu ci ngoon tegalee 45 simili ci kàllaamay wolof, 45 simili bu bootoo ci 7 waxtu xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Xibaar yi di wëyandi ci www.emedia.sn. Jaa ngeen jëf.